Waxtaan wala sax jeexal émission C'est Midi, parce que waxtu bi xoj nañu et que dañoo war a julli ji li nga xamante moom mooy juma. Xam naa ne xale góor yi ci live bi ñoom ñëpp ñu ngi may accéléré, waaye dañ ko jeexale ak Nabou Dash mi nga xamante ne jamono ji dafa triste ba partager du ak ñi nga xamante ñoo ay followers am. Mu mel ne rek moom benn xaritam intime moo daal di rek ñàkk bakkanam, ñàkk bakkan boo xamante ne si volonté am la, maanaam dafa rek suicidé wu. Mu mel ne rek wujju lañ ko takkal, mais kañ ko takkal wujju dafa nekk koo xamante ne jarbaatam la, mu jege ko lool, ñu bokk benn deret, mu metti ko nag ba tax na tey lii dal ko. Tey jii nag kooku bàyyi mu ngi am 53 ans, bàyyi nag ñaari doom, bu góor ak bu jigéen, ñi toll ci 13 ak 15 ans. Mu mel ne rek loolu tamit Fatou nekk na loo xamante ne ñu ngi koy massaw bu baax.
Man boo ñëwee si man moom faw nga jaaraat ci étape par étape ma comprendre. Nga ne ki xaru ñaata la am? Jox ma atam ba pare balaa ngaa dem si Fatou. Fatou day raay wax ji.
52 ans.
52 ans, am na.
Ñaari doom.
Ñaari doom.
Waaw.
D'accord, jarbaatam, ñeesam.
Lañ ko takkal wujju, waa.
Kon xam nga ni jëkkër ji moo mag de, ah.
Bon, peut-être. Kenn xamul jëkkër bu mag ou pas, garaaw loolu moo amul
importance. Non, du cas, ndax gisoon nañ fi suñu sang bi. Ak kii, Soxna Khadija.
Waaw, loolu problème.
53 ans la am.
Loolu la ñu wax.
Am ñaari doom. Maa ne kam mooy perte?
Laaj naa la ko, Aïssatou.
Non, du doom yi ñooy perte. Waaw, Fatou mi bëgg na nekk ñaareel. Man aawa laa.
Ak fu mu koy ñaareel?
Waaw, su ma leeree ne dañ may takkal Fatou wujju, Fatou doon sama cousine, mais su ma mënul toog naa dem. Te xam ni sëy boobu du dem. Xam nga lu tax? Kooku nga xamante ne jëkkëram dafa fas yéenee takk ki nga xamante ne mooy ñeesam, am na fu mu jaar ak ñeesam, maa la wax lii. Am na fu mu jaar. Soit relation bu yàgg la ñu koy nëbb. Soit sekk na dara. Soit xoqatal na ko pour mu takk ko. Yow nga war a ñëw wujje koo xamante ne c'est le même sang. Du ne kenn du ne guléet au Sénégal. Ñaaw na nag, salte na. Comme ni ñu koy waxee. Salte na, bu fekkoon dafa dem takki ailleurs du problème. Waaye nag bu mu la tax ngay xaru, xam nga lu tax? Ku góor ki day takkiwaat de.
Mais am na beneen info bu ci am, parce que nee nañu moom ci boppam ku jigéen ki bu Yàlla da ko teral loolu, mu doon jàppale jëkkëram, waaye jëkkër ji da ko boole tamit, waxuma la takkal ko jarbaatam wujju, mais nax ko jël alalam bi yépp, tout bi lépp li nga xamante ne ay bien moom la, da ko daal jël accaparé ko.
Mbëggeel gu bari baaxul.
Jigéen ñi da leen def ay réserve.
Góor kenn du ko bëgg yenn bëgg yi. Li sama yaay doon wax, jigéen da ngay ñu bëgg la, xanaa xam nga bu ñu la bëggee da ngay réew.
Ah waaw, ba dof.
Bu ñu la bëggee da nga koy yëg, da ngay réew. Da ngay bàyyi ñu bëgg la. Sa jëkkër nag mën ngeen ànd ngeen liggéey. Mais comme cas bii nii dafa dal ñu bari fii Sénégal. Cas bii nii am na Sénégal, am na jigéen boo xamante ne tey jii nii jëkkëram macha Allah.
Am pagaille.
Ku jigéen ki mooy financé. Te ba takkee ñaareel jotee dañ ko takkal wujj. Bari na fi nga siiw ak nga bañ a siiw. Tey jii affaire xaalis ak jëkkër dafa sacré. Dafa doy waar. Fois dañuy gis ni jëkkër, jigéen bu la sa jëkkër dénkee xaalis bu baree bare, da ngay jéem a xool sa benn doom, nga ubbi ko ci compte bancaire, def ko ci turam pour nga mën a noppalu en cas. Xam nga tey kii li tax mu gën a suicidé wu du ñaareel bi de.
Alal bi la.
Alal bi la.
Waaye tamit ñaareel ba sa la, ndax ñaareel bi sa jarbaat.
Xaal xam lu tax?
Takkal la ko metti na.
Maa ne yaa ngi fi, maa ngi fi, sëy bi du dem. Ci jëmmi jamono di nga ne Aïssatou waxoon na ma ko.
En tout cas venant de Nabou Dash moom, wax dëgg neex Yàlla, xam naa ne kaa boobu dina ko topp Ndax moom day laaj.
Xam nga lu tax? Gis nga relation génn far ak gel kottante ak jëkkër ak jabar bokk.
Bokkul de.
Comme nga ne fii ñu ne ak nga ne géejawaay. Déedéet, bokkul de. Xam nga bu baax li ma lay wax. Yem Fatou mi moo ko xamagul, mais bokkul.
Waaw, ñun moom xam nañ moom.
Non, bokkul. Sérieusement, jëkkër ak jabar kii li tax mu doxaan xale bi ba mu nekk kaani xeeju xale ba mu nekk seytaane xale bi, xale bi ne carrément man dig ma takk ma wujjee ki nga xamante ne tey mooy sama tante.
Bokkul moom.
Non, bokkut. Bàyyi ba ñu commencé fanaan ak yeewa quelque temps après ngay xam ne bokkut.
Jikko yi commencé génn.
Bu fekkoon ne carrément mbëggeel la mun na res, bu fekkee du mbëggeel, intérêt la, du dem. Léegi nag ki xam
Bu dee intérêt la, ban intérêt ci am? Parce que alal bi ku jigéen ke ko moom.
Mais xale bi mën na xam ne xale bi xamul ne xale alal bi mbokk ma ko moom, day yaakaar waajee moom alal bi. Ñaata góor nga fiy gis ñiy tiitaroo seen alalu jabar te moomuñu ko?
Abusé.
Naan non, samay entreprise, patati patata, te yow suq nga. Te amaana warugar bi ñu la takkee sax ku jigéen ki moo la ko jox. C'est que xam luy wax ji, sëyu Sénégal góor ñi dañoo gorewul.
Bëri na fi de. Dëgg la de.
Nañ ko wax dëgg.
Moo tax jigéen ñi dañuy ragal sa jàppale léegi seen jëkkër yi dafa metti.
Gis nga tey bu ñu xasee tey ba yor benn somme Lenn la ñuy visionné, takk ñaareel.
Dëgg la.
Xooluñu ndax am nañ kër, xooluñu ndax am nañ, te dañuy luwe.
Dañoo war a takk.
Non Fatou, bañu ma nga takk, mais Fatou, gis nga, ku ma ñeewul sa aawa, du ma doon sa ñaareel. Su ma doonoon ñaareel nga xam ak waxtu Yàlla bi, su ma ñeewul sa aawa, gis sa aawa nii, jëm ba xool ko, ñee ko, du ma dugg ci sëy bi. Koo ñeewul aawam, looy duggee ci sëy ba? Dangaa xam la aawa bi di daj. Est-ce que aawa bi yorul compte bancaire bi? Da ngay xool kii kaa bi. Gis nga kii nii, gone gi bu dugg takk na ko na, n'est-ce pas? Jëmmi jamono lay gis yeneen révélation, danaan ay man bu démb doon tey, te bu démb doon tey foo ko déggee rek bëggoo dugg ci sëy ba.
En tout cas doy na waar de, Fatou.
Ah, maa ne tey maa maandu ci boobu rek tey.
Da nga ciy def code.
Non, du ci maandu.
Dama ciy def code, mais aussi je pense que ne lenn rek laa ci mën a wax: wujju jarul yenn yi. Bu fekkee réellement loolu moom moo nekk.
Jaru ko.
Waaye tamit alal bi tamit mu jël ko accaparé ko. Loolu tamit yëfu baadoo la aussi.
Ak lu mu mënta doon, bu fekkee ne réellement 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 loolu moo waral mu préféré daal di xaru. Je pense que ne wujju jarul loolu, leneen sax jaru ko. Bakkan Yàlla rek a ko moom. Moom moo ko war a jël, nekkul ne kenn mooy sàkku ne man lii bu ma ko dundee fii li fi am, nit ñi di ko dund ci lu métti.
Billaahi. Bari na.
Yaakaar naa ne dépassé na ay nit jël sa alal wala nit takkal la wujjoo fi.
Ak Cheikh Non.
Xaw ma nag fan la toll woon ba mu jaral ko loolu.
Naqar.
Loolu aussi il faut nit ñi di gën a jege seeni ay sœur, seen ay dëkkandoo. Bu leen gisee ci yenn situation yi, jéem a xool ni ñuy waxtaanee ak ñoom.
Dina ci baax.
Delloo si waat leen ba yenn décision yi du ñëw sax seen xel, mais lu mu ci mënta doon daal ak jigéen bu mu mën a doon. Je pense que ne yenn yi dara àddina jaru ko.
Fatou, Fatou, dogguma la. Gis nga temps yi passé am na challenge bu xew si Nabou Dash mu koy xam nga Nabou nag Sénégal dañ ko jàppee dof. Mais nag man dof bu ma neex la.
Doful de.
Tu sais pourquoi? Mi ngi réaliser ay entreprise Sénégal, defar na ñaari entreprise, benn Almadi, benn Kër Massar, jël ci ay ndaw.
Day wax dëgg de.
Man dama koy suivre H24.
Di dox ci entrepreneuriat, di dox ci lu bëri.
di ci liggéey, ku ci amul yére ba si gis nga rentrée des classes day jënd fourniture yu bari. Xool ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, mu live may leen ko tenue, sac, dàll, cahier yi xale yi di jàngee lépp. Dafa toog ne góor du projet.
Dëgg la.
Góor ñu bari fipp, effectivement góor du projet.
Bu ñu ko waxee nag parfois ñoom duñu comprendre.
Xam nga tey suñ ko
Mais sens yi ñu koy waxee, il faut que ñuy dégg.
Am na koo xamante ne sëyam ne gongo, alhamdulilah. Mais tey ki sëyam ne gongo, jëkkëram xaaru ci moom ñaar dërëm, bokkul ak keneen ki.
Bokkut ak keneen ki.
Gis nga tey, xam nga la gën a graaw, da ngay toog ak góor ngeen teg ay projet et tout. Xoolal kii nii day leen xaalis bi mu jox jëkkër jëkkër ci ay projet la pour ëllëg seen doom bu ñu may. Tey ñan ñooy tumuranke? Tey doom yi ñoo fas yéene tumuranke. Waroon na def lépp sauf xaru. Waroon na jël xaalisam, jël doomam yi, bu fekkee mënul toog ci sëy bi, mu jël xaalisam, jël doomam. Naam mi ngi Europe, bu ko neexee mu jóge fa dem beneen dëkk wala mu ñëw investir Sénégal, muñ, julli, jàpp ci Yàlla te xam ne lépp Yàlla lépp dina leer. Gis nga en général genre sëy yi, sëy bi amatul sens, parce que lan lañ koy gel bi, lan lañ koy xoolee? Dañ laa takk sa tante xaru, mais loolu da koy traumatiser.
Doy na waar waxtu bi jeex na tàkk.
Nga dem nga dem ba si biir nga yëgaat yeneen révélation. Moo tax Nabou bi mu naan góor du projet, nit ñi dañ ko jàppee dof. D'une part góor du projet. Bu amee amal.
En tout cas daal jàpp na Na ngeen jàppalante loolu mooy góor ak jigéen jàppalante leen.
après ngeen bokk liggéey. Mais nag warul woon xaru. Ah. Mel naa trop, warul woon
Bu fekkee am ngeen seen njaboot, ngeen sóor seen njaboot, loo leen munti liggéey ngeen xam ne seen njaboot a tax. Bu ko defee lépp nay rafet ci àdduna. Jarul jigéen di jël alalu góor di ko accaparer, jarul góor yi di def la même chose, daa jekkul sax nag ci góor. Donc nañu am dawal yërmande muy ci góor ki ko ci jigéen. Bu ko defee ñu daal di koy waxtaanee. Fatou, ça a été un plaisir.
Voilà, muy noonu te yaatal ñëpp dugg rek.
Waaw.
Man ay xeer lay sànni de.
Ñàkk nekkul ne moom day waaj a dugg ñaareel bi.
Plateau bi
Gisoo dama koy sox.
Non, sérieusement, bu fekkee ñaareel nga bëgg a doon, non, mën nga nekk ñaareel Ah, yow amoo problème, yow da nga dugg rek.
ba ñett ba ñeent sax.
Garaawul, mais garaawul, gérer ko rek. En tout cas bul.
Am na góor yu fi amul.
Dama lay ñaanal, dama lay ñaanal bul am wujj bu weex. Parce que xam nga boo amee wujj bu weex te yow weexoo day xaw a metti. Mais comme yow zen nga, cool nga, liggéey, wàcc, nekk say activité, loolu la rek, am problème.
Yàlla baax na, jaajëfal naa la yow it Aïssatou bu baax a baax.
Ba ma gis la dawli.
En tout cas ça a été un plaisir vraiment ñu àndaat ak yéen si li nga xamante ni moom mooy C'est Midi depuis 12 heures et quelques ba léegi nii heure juma jot na. Am naa damay bàyyi ñoom Pape ak ñeneen ñi daal di dem julli ji ak ñi nga xamante ñoo nekkoon si live di Taylor Jordan. Yow it ñu lay bàyyi nga dem rek julli ji li nga xamante ni boobu mooy juma. Jox leen rendez-vous.